Asalaamaaleykum mbokk internet ñi seetaan ci Infos Rewmi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee nag saa su ne. Omar, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fi nga xamante ni mooy Tiwaawan. Tey nag ci li ñuy waxtaan mooy jigéen ñi nga xamante ni dañuy nekk ci waañ wi di togg, ndax dañuy faral di gis ni waañ wi dafay tàng, saxaar si day bari, liggéey bi day bari, ndax ku ci nekk di nga togg nag mbaa nga togg ginaar, waaye tamit lu mu xat-xat, lu mu tàng-tàng, jigéen ñi dañ koy jaayante, ndax Serigne Babacar Sy jar na loolu, berndeel gan jar na loolu, teral gan jar na loolu. Ba tax na nag ñoo ngi fii ci benn waañ, waaye dañuy dem daal di dékk jigéen ñi nag suñuy micro, bu ko defee ñu wax ñu tey lan la ñu préparé gan yi. Ah, tey ñaata mbana lañ togg, ñaata nag la ñu rey, ñaata ginaar la ñu rey? Ay ca Omar sama cameraman. Waaye balaa maa bouger maître Omar, damay daal di nuyu ñi nga xamante ni ñooy waa kër Fatima, ñoom it ñoo ñu dalal fii ci Tiwaawan. Macha Allah, namuñu dara, xalaatuñu dara, en tout cas mention spéciale ci ñoom. Ah, ay ca Omar, nañ dem. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay.
Maa ngi lay delloo nuyoo.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, da sant di la gërëm.
Ñu fekk la si waañ wi tey. Ku ne xam na ni nag gàmmu gi bisub tey la, ngeen nekk di préparer ñi nga xamante ni ñooy gan yi tey. Lan nga préparer gan yi nga xamante ni ñoo jóge fu ne fas yéene gàmmoo fii ci Tiwaawan?
Waaw, fas yéene leen a préparer rek, dalal leen. Ñoo ngi fi ci waañu Yoro Dia bu yëmbal, ñu ñëw fii di jàppale suñu doomu ndey Astou Soumaré, nekk ci waañ wi di ko jàppale, di berndeel gan ñi. Gan ñi sëñ Babacar Sy la ñuy teeru, teral leen, berndeel leen. Macha Allah, fi dara manqué fi, lépp a ngi fi. Ñu fas yéene koo gàmm ci bismillahi rahmaani rahim, eggal ko alhamdulillahi rabbil alamin, ci barke sëñ Babacar Sy mi ñu yaakaar. Ñoo man nag maa ngi jógee Dakar bopp, mais sama doomu ndey moo fiy sëy, ma ñëw di ko jàppale si ci waañam. Waaw, ma ñëw di ko jàppale si waañ bi.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi si jàmm kay.
Ñu ngi la fekk yow nag yaa ngi yore li nga xamante ni mooy oignon, yow it di ko jaay.
Waaw, liggéeyal sëñ bi rek moo ñu ñor. Di ñaan Yàlla nag at bu jot ñu ko fiy def. Dara jeexu fi fii, dara jeexu fi. Ñoo ngi liggéeyal nag sëñ bi, at bu jot rek ñu def ko fi. Di sant nag borom kër gi Yoro Diop, fekk ay déwéni déwén di ko fi def. Ëpp na 5 at daal ñoo ngi ko fiy def, waaw.
Ñu fekk leen ngeen def seen ay hôtesse yu baax, dafa mel ni joxe ñam taar bi daf ciy baax.
Waa, alhamdulilah, di santati rek suñu borom. Lii di ko teewe at yu bari, dañuy sant, ndax defe naa alayhi salaatu wasalaam loo ko defal doyul. Lii nag day taaral jotaay bi. Hôtesse yi mooy tax cherul, mais day rafetal jotaay. Lépp pour nabi rek, lépp rek, à chaque fois rek dañuy bëgg mu gën a rafet. Benn day nag fii lañ ko fekk, ndax bokk na ci jaamu Yàlla bi ëpp doole ci jaamu Yàlla, bëgg rek mu rafet. Ñun daal lépp possibilité bu ñu am rek pour def ba mu gën a rafet ci bés bi rek.
Waañ wi mu ngi tàng jër, ñu ngi gis saxaar si bari lool, waaye ngeen koy jaayante doon ay jàmbaar. Mais naka ngeen di dundee tàngaay?
Waaw, xam nga duñ ko yëg, tàmm nañ yii, duñ ko yëg. Bu ñu xew-xew yu mel ni amee, xew-xew diine lu toll ne gàmmu guddi sëñ Babacar Sy, kenn du ci sonn, kenn du ci tàyyi. Dañuy préparer ànd ak gan ñi, teral leen, teeru leen, jàppale leen ba tubaarikàlla rek, berndeel leen rek rek, Sénégal jëm kanam.
Depuis ñaata at yéen a ngi ñëw fii di fi gàmm?
Waaw, man de 6 ans ngi ma fi gàmmu, ci sama rakk bu jigéen moo fi sëy. 6 ans ngi ma ñëw ne ci waañ wi du ko jàppale, waaw.
Ñoo xam ñaata mbana ngeen di taal bisub tey?
Waaw, bis tey moom daanaka dinañ taal presque 10, ndax añ bi day taa togg, teg nañ ndékki li, pare nañ, ñu ngi ci añ bi, suñu paree jublu ci reer bi. Macha Allah, ginaar yi daanaka ëpp na sax 100 ginaar, reer na ñetti nag.
Kon da ngeen di def nag, def ginaar.
Waaw, dañuy def nag, def ginaar. Suñu jëlee ginaar yi laal ci fii ci añ bi, ci ak nag bi, boolewaat ci reer bi ak boole leen ci benn gan ñi rek, waaw.
Mën nañoo jàpp ni bisub tey ji soos rek ngeen di togg wala ngeen di togg soos def ci ceeb?
Waaw, dañuy def soos, maanaam démb tey soos la, tey dañ ko bëgg a varee def ceeb pour ñu mën a dagg jox faale yeeg njaañeen yi ak ñangeen yi. Waaw, ak ñu mu ngoo ngi daal dagg. Tey moom dañu coo bëgg a def ceeb, incha Allah, def ko riz paella rek, ànd ak soos bi, gisoo bagage yi, def ba mu baax rek rek, Sénégal jëm kanam.
Njaayeen yi, ah, ñoom it daal bu ko defee njaayeen yi ñu daal di leen di summi. Ah, ay la si waañ bi nga def sa rose bu baax, fas yéenee teral gan ñi ak say sil yu baax. Ah, yow nii ngay duggee waañ?
Waaw, nii lay duggee waañ, gàmmu gaa ngi neex rek.
Lan nga préparé gan yi nga xamante ni tey ñoo ñëw fii, ngeen fas yéene leen a taajal nag ñu lekk?
Ah, defar suñu ginaar ba mu baax, bëgguñu dara sedd, defaral leen ba mu baax rek gan ñi moom, waaw.
Joxe ñam yombul. Ah, tey jii naka ngeen préparé lee taajal gan yi, ñu tamit ñu daal di lekk ba suur?
Ah, taajale leen nu baax rek, ñu lekk ba suur ñoom ñëpp, waaw, bëgguñu dara sedd. Nekk si waañ métti na, méttiwul rek, ndax saxaar si moom ak togg bi Métti na, méttiwul rek, waaye nit ñëpp a ngi si jàpp, waaw.
Mu mel ni joxe ñam dafa am nuñ koy defee.
Dafa am.
Nuñ koy defee.
Waa.
Ak nan nga war a mel?
Macha Allah, ñam boo koy joxe, ki ngay jox lekk bi, macha Allah, bu gisee sa kanam rek war naa mën a lekk te joxagoo ko lekk. Ak niñ koy defee, maanaam lépp dafa war a rafet, accueil bi, préparation bi, set gi nga xamante ne bu hygiène, avec beaucoup d'hygiène, lépp daal, ça englobe tout. Ñam daal mi ngi noonu. Yal nañu Yàlla defal sutura rek, defal ñu jàmm ba lépp lu ñuy jox ni dina ko lekk ci jàmm, mu rees ak jàmm ak xol bu naat.
Naka ngeen dundee nag tàngaayu waañ?
Ah, sant Yàlla, yëguñu ko fi mu nekk nii, yëguñu ko ndax yonent bi rek, alayhi salaatu wasalaam. Waaw, jar na ko, coono bànneex la, luñ ci def, lu ñu def ci moom doyut.
Ngeen daal di def li nga xamante ni mooy ay nag, waaye tamit def ay ginaar, mu mel ni fas yéene woo leen togg benn.
Ñaari nag togg suñ 100 ginaar, di ñaan Yàlla nag di ko fi def rek at bu jot, loolu rek lan def.
Waaye yéen a ngi koy jaayante, ñu ngi gis yéen a ngi ñaq, waaye dafa mel ni daal Sëriñ Babacar jar na.
Wallaahi, ñun sëñ bi rek a ñu ñor, liggéeyal sëñ Babacar moo ñu ñor, moo tax at bu jot ñu ko fiy def.
Ñaan lan nga fas yéene tegal gan yi nga xamante ni ñoo fas yéene ñëw?
Xanaa togg suñu ceeb yàpp rek, orne ko, bu ngoon jotee ñu def suñuy ginaar, loolu rek la ñuy liggéey.
Est-ce que nekk si waañ yomb na?
Ah, yomb na, yombut, waaye sëñ bi ku koy liggéeyal doo sonn, moom rek la ñu ñaan at bu jot nag yéen ngeen ñëw di teew rek dina ko defal. Asalaam.
Jógee ñëw fii.
Ñu ngi jógee ba Dakar Medina, rue 6 angle 27. Daayira bi mooy daayira Sibiyaanu Muslimina bu papa Imam Maodo Mbaye.
Ñu ngi la fekk ngeen def nag seeni hôtesse yu baax, mu mel ni ñam boo koy joxe dafa am noo xam ne noonu nga war a mel.
Waaw, ñam boo koy joxee dafa ànd ak laabir ak kanam gu rafet, sol yële yu correct, taaj ko taajin bu rafet, jox ko nit ñi safa seen xel daal ñi ko mën a lekk, parce que hygiène xam nga dafa baax si nit.
Tey jii kuy joxe li nga xamante ni mooy ñam, naka nga war a mel?
Kuy joxe ñam moom, chaque jour foo ko fekk dafa war a laabir, ndax ñam kanam gi koy joxe moo ko yor. Soo ko joxee ak kanam goo xam ne anam bi rafetul, ki nga koy joxe du ko ñeme lekk, du am fit pour lekk ko.
Looloo neex, loolu lañ gëm, fa seenee teral gan yi rek, macha Allah. Borom kër gi moom yàqu ci dara, kenn du fi lekk gerte caaf, kenn du fi def dara, ginaar ak yàpp rek la ñuy lekk, naan boisson. Loolu daal lañ xam si gàmmu gi, jaamu Yàlla.
Ginaar yi ngeen di raxas tey ji bari na de.
Bari na moos, macha Allah. Suba ba léegi ñu ngi raxas, ba ñu yeewoo ba léegi, macha Allah, dara jeexu fi. Ma ne ko dara jeexu fi.
Leen ci ginaar rek, ndax dégg naa ay nag tamit sax da ngeen.
Macha Allah, lépp la ñuy def, lépp la borom di def. Yàlla na ko Yàlla fay lu mu mën ren, bu déwénee mu mën lu ko ëpp ci barke Serigne Babacar Sy. Loolu la gëm.
Dugg si waañ yomb na?
Ah, yomb na, yombut de, ndax jigéen moom saa su ne dafa war di dugg ci waañ. Waaw, defar ba mu baax, defar lu baax, lekk lu baax, tëdd fu baax, te ñu ngi koy def ci biir kër, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que naka ngay taajee lekk ba noppi daal di koy jox gan, moom it mu daal di lekk, daal di ciy kontaan, naka ngeen koy defee?
Am ci mbégte rek, ma ne ko am ci mbégte bu baax rek di ko def. Yàlla di ñaan Yàlla rek mu jàppale ñu ci gan yëpp mën a lekk ba suur, naan ba màndi, bu guddee ñu jëm ca jumaa ja ziyaar. Waaw, loolu daal la ñu gëm. Waaw, loolooy gàmmu gi, ñaan Yàlla suñuy soxla faju mboole mu jullit, loolu de la ñu bëgg.
Ñu ngi la fekk waañ wi tàng jër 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 jër, mais ngeen di ko jaayante te teewul da ngeen a defar ba mu baax.
Waaw, jaayan nañ suba ba tey ñu ngi jaayante, ndax borom guddi gi moo laaj loolu, nga xam ne mooy sangu-sang yi, moo gën ñëpp. Comme defar nañ ba mu baax, jaayante ba si kanam ñu dem sangu ba set, war a am nu ñu taajee añ itam, xam nga daf si am solo. Loolu moo tax.
Mais tey ji naka ngeen nar a taajee añ?
Ah, taaj ko taajin bu yiw, bu rafet, ndax ñun li may wax, dañu am ñoo xam ne ñooy ay jàmbaar yu ñuy jàppale, muy suñu champion bii nga xam ne mooy Diène Diouf Kayre. Te dañuy taaj taaj bu rafet, ndax dañuy wàcceel nag bu mag ba Sibiyaanu ba mu nekkee xale ba tey Diène di commencé bëreem bi ba léegi, papa moo ñu daan jox nag. Moom léegi mu indi beneen nekk ne ñaari nag la ñuy jox papam. Suñ ko ne déet sax, mu ne sànq yeewalu ma Sibiyaanu nag, ndax gàmmu gi gàmmu Seydina Mouhamed la, duma am jàmm.
Ñaata mbana ngeen taal?
Tey taal nañ juróom ñaari mbana.
Juróom-ñaari mbana.
Waaw.
Set mbana. Ah, loolu.
Def añ, def reer, def ay ginaar ngoon.
Te ci añ bi ngeen di def set?
Waaw, añ bi presque six la.
Six la.
Waaw.
Reer bi ñëw?
Reer bi ñëw nekk trois mbana, dañuy def mbana cere tam, parce que suñu imam mag la, dañ koy defal cere baaxante comme baaxantal, comme guddi Seydina Mouhamed lañ wax.
Waaw, loolu tamit gis na. Ñu ngi lay jaajëf.
Merci beaucoup.
Gàmmu ren bi sant Yàlla la. Yàlla na Yàlla xeeb dool, Yàlla nañ ko teewu ay déwéni déwén. Yàlla yokk xiiwal yi, indi wërsëg bu bëree bëri.
Ñu ngi la fekk ci waañ wi, waañ waa ngi tàng jër, waaye nga di ko jaayante di fay.
Waaw, ndax yonent bi jar na ko. Guddi gi moom jar na ko.
Mais est-ce que mën naa xam tey jii jigéen ñi nga xamante ne dañuy ñëw bu ñu gàmmusee, ñoom duñu def dara, dañuy toog liime seeni we, pose seeni cils, lan ngay wax ñooñu nga xamante ni ñooy def yooyu?
Ah, ñoom loolu seen bëgg-bëgg.
Est-ce que war ngaa ñëw ci gàmmu Serigne Babacar Sy, pose ba mu baax, toog fi nga toog rek, est-ce que waroo génn daal di koy jaayante, bu ko defee ñaq wi daal di wàcc?
Kay.
Ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Ñu fekk la fii tey ci Tiwaawan, yow fan nga jóge?
Waaw, maa ngi jóge Médina, rue 23 angle Corniche, waaw.
Mais dañ leen fekk yéen ñëpp ngeen daal di otee si, mu mel ni lekk dafa am noo xamante ni noonu nga ko war a joxe.
Waaw, tey moom guddig mawlud la, muy gàmmu. Yaakaar naa ne jullit yëpp ñoo koy célébrer, muy juddu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag daayira lañu, ñun dañoo bokk ndey bokk baay, mooy daayira Sibiyaanul Muslimin. Nga jigéen ñi ak góor ñi, ñun ñëpp benn lañ. Waaw, ñu ñëw, ngeen ñëw fii, fii mooy suñu fief, fii la ñuy dal Tiwaawan. Waaw, ñu fas yéene def daal niñ comme ni ko lislaam waxee rek, màggal guddi gi ak bëccëg bi, waaw.
Ñu fekk leen mbana yi bari lool, macha Allah. Est-ce que bu ñu bëggoon xam ñaata mbana ngeen?
Waaw, daanaka depuis barki dem ba tey ñu ngi togg. Waaw, parce que dafa am ñoo daayira la te dañu am ñun suñu charte, dafa am ñoo xam dañoo jiitu si, ñoom ñooy ñëw, ñoom ñooy def bâche yi, ñoom ñooy ndugg, ñoom ñooy indi yooyu ñuy préparé. Ñun démb lañ ñëw, biñ ñëwee démb togg nañ suñu ñetti mbana, togg suñuy reer. Tey tamit gis nga xëy nañu def suñuy ndekki te fas yéene teg suñu añ, guddi gi it ñu daal di gàmmu, waaw.
Tey jii su ma bëggoon a xam tey jii lekk naka lañ koy joxee?
Waaw, xam nga nag lekk moom set sell lañ ci xam. Yow mi koy joxe da nga war a set sell, plate yi ngay defaree dafa war a set sell. Waaw, ak booleeg nag yaatu, ndax loo gis rek xol bu rafet, xol bu yaatu da cee bokk. Waaw, boo koy joxe te xol bu yaatuwul, tabewul, moog zéro ya, ndax nit ñi kenn moomu leen.
Lan ngay wax sa mbokk jigéen yi nga xamante ni ñoom it ñooy taaj lekk?
Waaw, sama mbokk jigéen ñi moom mooy gis nga rek, ndax ñi dëkk bi moom yaakaar naa ne léegi kenn defatul, ndax loo xamatul bu la ko sa yaay won wala sa mag won la ko, internet baa ngi fi, léegi lépp a yomb. Bokkul ak ñun ñii suñu jamono, ñun suñu yaay lañ daan xool di ci roy, waaye xale yu ndaw yi léegi ñoom ñooy seen magum bopp.
Dundee gàmmu geeg waañ bi?
Waaw, sant Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla. Waaw, di ko di ñaan Yàlla daal ñu teewe ko at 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 yu bare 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 bare. Yéen tamit ñu leen di ñaanal seen télé bi, macha Allah, seenoon naa leen koñ ba bi ngeen di def affaire màggal gi. Waaw, Yàlla saxal leen fi ba ñu leen di dégg fu kawe, incha Allah. Waaw, sunu mbër mi nag dañ koy sant ndax sunu rakk la, sunu doom la, Diène Kaïré. Yaakaar naa ne moom amaana ñun ñoo ko yar. Waaw, sama rakk la, sama goro la. Waaw, ndax sama ñaari doom yëpp laa ko bëgg may.
Booy joxe ñam da nga war a sell, set. Xam nga tijaani ñun loolu la ñu xamee, set sell, macha Allah, ak def lu baax. Moo tax nag dañuy def ba mu baax, ba mu très bien, jongoma ba baax, doog a servir nit ñi. Te lekk dafa war a sell, moo taxit nag dafa am importance pour ñu mën a sell, def rafet, macha Allah, tarfakal pour joxe ñami.
Ci seen waañ wi tey jii ak lu mu tàng tàng ngeen defar ba mu baax, fas yéene taaj, togg ba mu neex, daal di taaj.
Waa, gis nga de, noonu la rek, bañ rek kenn mer. Xam nga tamit dañu nekk ay ndaw, macha Allah, nekk ak suñu yaay yoo xamante ne macha Allah, waaw, bëgg nañu, fonk nañu, teg ñu suñu place. Lii yëpp ñoom ñoo ko waral, hôtesse yu jekk yu rafet yu yeen yu yaañ yi bëgg rek ñu rafet, macha Allah, moo taxit ñu doxalee nii. Ah, tàngaay bi moom métti na, méttiwul, parce que lépp moom si guddi gàmmu gi rek la. Li ko jar rek moo ko jar, ki ko borom guddi gi moo ñu ko jaral. Waaw, moo tax nag liggéeyal nañu, ñun tam dañ ko war a liggéeyal rek, delloo ko njukkal, waaw.
Joxe ñam tey jii naka nga war a mel?
Ah, kuy joxe ñam, wax dëgg Yàlla, sa xol dafa war a yaa, parce que joxe ñam moom yombul, du ñëpp a ko mën. Sa xol dafa war a yaa. Fii moom macha Allah, dal bi yaatu na, ñu fa bokk, ñu fi bokkul ñëpp, ku fi ñëw sax doo xam ne kii moo fi dal ak kii moo fi dalul. Ñun ñëpp dañ lay yaatal, jox la nga lekk ba suur, naan ba màndi nag. Loolu la ñu xam daal, macha Allah. Merci. Macha man maa ngi jóge ba Medina. Waaw, gis nga de, li comme ni ma la ko waxee sànq rek, borom guddi gi rek a ko jar, borom guddi gi ko jar. Ba pare ñun, waaw, dañoo bëgg sëñ Babacar Sy. Waaw, amuñ ci, dañ ko bëgg ba amuñu ci moom sago. Waaw, moom tamit jaral nañu loolu. Borom guddi gi tamit, Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jaral lii yëpp, parce que liggéeyal nañu moom. Waaw, merci beaucoup.